Ni Cheikh Baye Hady yaa ngi noonu dugg si. Waaw, ñii nag soxna lañ yoo xamante ni dëkk ci barab yi fasantikoo fii ci Sénégal, waaye tamit ci Gambie, Koungheul, fa nga xamante ni moom moo di même Mbour, fu nekk rek, La Maram, voilà. Mu noonu.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf, macha Allah. Camara Khady, ñëw ngeen. Naka waa kër? Macha Allah.
Léegi ñaan la.
Yónni benn xale rek ko.
Ñaanal Yàlla
Mooy nag jotaay bii ngeen teewee nii, Yàlla ngeen ko yàgg a teewee. Ngeen teewee rek di gën di taaru, di gën di rafet, di gën a jëm kanam. Seen mbir di gën a yokk, seen njaboot Yàlla gën koo barkeel, zahir ak ci baatin. Ndax dëgg-dëgg ñu may jàppale la, dinañ may jàppale fi mu ne ci wàllu togg yi, ci wàllu organisation yi, ci lépp loo xam ne maa ngi ci rek yéen ci. Yéen jigéen Cheikh Mamadou Hady, kenn rawu leen ci. Maanaam dëgg-dëgg li arab yi di wax ne wara kullu rajulin azim imraa, gannaaw góor yu mag yu ne rek ay jigéen leen si gannaaw, te ñooñu yéen la. Ñu ngi ñaan Yàlla daal, kóllëre gi Yàlla na Yàlla saxal ko, ànd gi Yàlla na Yàlla dëgëral ko. Yéen ñal kàndoo, barke kàndoo, Yàlla ko Yàlla feeñal ci biir. Sama xol sedd na ci yéen lool. Waaw, du lii rek de, waaye taxawaay bi ngeen taxaw rek, wallaay moom moo ëpp fuuf. Ngeen di sonnee saa su ne, lépp lépp baax, taaral bés bi rek, yéen a ciy dox. Yàlla taaral seen Yàlla bés bi daal, lépp luñ ci Yàlla ci ngëneel ci barke, Yàlla ko bokk.
Ñoom mbokk yi ñuy seetaan ci Iqra TV, Uras Info, Média de la Hadara, yéen ñëpp am nañ mbégte. Soxna yu tedd yi yanj yi ñoom ngeen gisoon léegi, sëriñ bi di leen recevoir, mais sëriñ bi seede ci ñoom seede yu kawe. Looloo tax nag ñu jël leen, bugg rek ñu jàllale ñoom itam message bu am solo bi nga xamante ni moom lañ àndeek sëriñ bi di liggéey ak moom ba tax ñu am ngirmande yi. Te yii ngirmande yaakaar naa ne pour ñoom teeñ la rek, waaye en bi des na, ndax bëgg nañ mu nekk liggéey bu continuer ba seeni sët sëtaat di ko continuer. Soxna si, ñu jox la kàddu gi nga présenté ñu tedd ñi nga nekkal laata ngay ñëw ci li nga xam ne moom moo di solo su liggéey bi ngeen nekk.
Asalaamaaleykum. Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci ku tedd bi sallallaahu alayhi wa sallam, ñu ngi gërëm suñu ñaari waajur, di gërëm Mawlana Cheikh Ibrahim, di gërëm Serigne Hadi, di gërëm Cheikh Baye. Ñun ñooy groupe jigéen ñi Serigne Hadi, groupe WhatsApp jigéen Serigne Hadi. Ñun ñi toog fii tey bëri na lool, waaye Yàlla dafa dogal ñun ñi ñoo teew, ñii ngi ci wàññi, ñii ngi ci ëtt bi di organiser. Man may Njéeme Ndaw, kii mooy soxna Ummi Kamara, kii mooy soxna Mariama Kamara, kii mooy soxna Mariama Njaay, kii mooy soxna Sata Njaay, kii mooy soxna Njaay, sama doom la, kii mooy soxna Ummi Cuub. Ñu ay jigéen ñu am Pastef nag, ay jigéen ñu taxaw ci kër Serigne Hadi, ay jigéen ñoo xam ne ku leen gis ci kër Serigne Hadi naw leen, macha Allah. Waaye li ko waral lépp mooy taxawaay bi ci ëtt bi ñu fekk ko fi, muy diggante kër, muy diggante Serigne Hadi ak Aja ak Yaay Baay mi nga xam ne moo jur Cheikh Baye. Ñun fii ni fi taxawee mu rafet rek, dañ koo fekk ci kër gi, taabu dañ koo fekk ci kër gi. Cheikh Baye nag ñun ñii ñëpp ay magam lañu. Ñun yeboon ñun kenn du ci yaayam. Ñun ñoo bokk baay ak moom. Baay lañ bokk ak moom. Serigne Hadi ñu jaboote, moo ñu boole. Nii nga gisee ñu ànd, noonu la xol yi àndee. Nii nga gisee ñu àndee nii, noonu la xol yi àndee. Dañuy yëkkatindoo di dóorandoo. Amul nag loo xam ne nit décidé na ko ci groupe bi, Te ñëpp ànduñ ci. Xale bu ndaw bi lu mu décidé na loolu la ñuy def ci groupe bi, loolu la ñuy def. Ñun nag dañuy ñaan Yàlla rek lu groupe bi taaru taaru tey, dañuy ñaan Yàlla mu gën a taaru comme ni nga ko waxee rek. Yàlla dimbali ñu ba buñ fi jógee suñu seet topp, ndax ñun tey biñ fi ñëw boobu Sëriñ Hadi ngi fi, tey Sëriñ Hadi newu fi. Macha Allah, taxawaay bi tey la gën a dëgër. Ñu di ko sante Yàlla nag bu baree bare. Cheikh Baye àdduna kenn mënu koo fay. Luñ ko defal rek, luñ ko defal rek dañ koy jéem a fay, waaye mënuñu koo fay.
Yéen lan mooy seeni projet, ci lan ngeen di yëngu?
Ñu si ñu yëngu fii ci kër gi moom, heure bu sëriñ Cheikh Baye taxawee, lu mu soxla rek ñu taxaw ci ànd ci ak moom. Lu mu mën a doon nag, du gàmmu, du ziyaar, du leelatu xadar, du gàmmuwaat, du gàmmu Tayba, du lenn loo xam ne Cheikh Baye taxaw na rek ci jàpp ñu ca, jàpp ci nag ak ni ñu ci mën a jàppee. Tey ci tey jii bi ñu ñëw nii, ay palaat leen jënd pour ñuy servir ci biir kër gi. Tey groupe bu WhatsApp bii, jigéen ko Sëriñ Hadi yi jënd leen ay palaat, macha Allah, def leen enveloppe jox sëriñ bi, lépp rek pour rek yokk ko rek, moom mu ñaanal ñu Yàlla. Ndax nag ñoo ngi gis ñaan yi kat, ñaan yi mu ñaanal ñu ngi koy gis bu baax, macha Allah. Dañuy ñaan rek mu yokk ko, ba tax na luñ ko defal tey rek dañuy ñaan Yàlla defal ko lu ko déwén ëpp, lu ëpp déwén moom lañ bëgg. Luñ def tey rek bëgg nañ ko def lu ko, parce que nag ci moom la.
Te yéen amul lenn projet yu ngeen naal pour ëllëg, wala da ngeen di xaar rek di dajale fukk fukk, juróom juróom?
Waaw, xam nga ñun def am neen kees groupe bi. Bu yeboo may la mënu ma la wax ñaata personne la, parce que amuñ arrêt.
Ak yaatuwaay bi.
Fii ba Amérique, ba États-Unis, ba Gambie, ñi toog ñi ñëpp ay Gambien lañ. Ñaar ñi toog ay Gambien lañ. Saalum kenn desul. Xam nga ku ne xam na ne Serigne Hadi mooy borom Ndukumaan.
Waaw.
Loolu moom umpale kenn umpale ko ci biir Saalum. Serigne Hadi mooy borom Ndukumaan. Ndukumaan googu nag amul kër gu des, bu fukk bokkul rek juróom bokk na wala ñaar bokk na ci Ndukumaan. États-Unis nag moom, Espagne, Amérique, mënuma la expliquer la fay jógee. Buñ ne cotisation, man xam naa ci dara. Man mi nga xam ne daaw ci gàmmu gi maa leen doon oowal sama bopp. Oo ma leen sax ci groupe WhatsApp bi, dama génn oo leen, soññu leen rek laa def. Waaye ku ci nekk daf maa oo ni ma xoolal, maa ngi koy yónnee léegi soxna Umu Cubb. Waaye soxna Umu Cubb keroog bi muy joxe ci sëriñ bi enveloppe bi, moom xam na ni mu demee. Dëgg neex Yàlla, ñun fii sant rek la ñuy def. Projet yi nag moom mooy chaque fin du mois dañuy cotiser 2000 2000. Ndey Faatu nag, Zeyda Ndey Faatu, soxna Sëriñ Baye, Sëriñ Hadi, kii soxna Cheikh Baye taxaw ci nag, taxaw ci loolu, macha Allah. Moom tamit cotisation yi dina dajee, ñu def ko fañ ko war a def, doxalee ko nañ ko war a doxalee. Boddul kenn, siisul kenn, mi ngi jël ñëpp bool leen ci biir néegam bi, jàppalante ñun, jàppalante borom këram. Yal na Yàlla may ko fi njaboot bu bëri te barkeel, bu góor ak bu jigéen. Loolu lañ koy ñaanal Yàlla vraiment. Waaw, di ñaanal nag yaayam. Yaay bàyyi kenn mënu koo fay, ndax li maire bi wax léegi lépp moom la. Ku dugg ci salle bi rek xam ne lépp moom la. Ndax nag dañ ne sama yaay baax na, jarul di wax. Sama yaay baax na, jarul di wax de. Cheikh Baye fa mu bëgg a egg, Yàlla na ko fa Yàlla egg ci barke Mawlana Cheikh Ibrahima ak ay rakkam ak i doomi baayam ak képp ku mu bokkal. Yal na Yàlla jàppale leen boppam. Waaw, ñun daal ñu ngi ci suñu projet daal di jàppale Cheikh Baye Hadi. Loolu daal mooy projet jigéen ko Sëñ Hadi.
Ok, ci côté bernde yi, ndax xam ngeen ne laylatul xadri dafa yaatu ni nga ko waxee. Su may bone fu mu ne dafa daj àdduna bi, mais fu ñu ne laylatul xadri Medina Baye, xel yëpp kër Sëñ Hadi la ñuy daj. Loolu nag nekk beneen mbégte pour yéen, ba tax na itam man démb rek am na benn journaliste bu may woon ne ma xam na foo ma yóbbuwoon man ndogu kër Sëñ Mouhamed Hadi, ndogu lu mel noonu mos mu nga ndogu te gëñ naa koo ndogu li laa war a sóoli yóbbuwaat ma fa dèjà. Kon ndax yéen a ngi sóor ñooñu, yéen a ngi leen di bàyyi xel, naka ngeen leen pare?
Déggoo ma ne la nit ñaa ngi ci waañ bi, xam nga ëpp na 60 et quelques personnes di lekk wala 100 et quelques personnes, te xoolal fi li fi nekk, xam nga du dara. Ñu ngi ci biir waañ bi, gars yaa ngi ci biir waañ bi, góor ñaa ngi ci biir waañ bi, jigéen ñaa ngi ci biir waañ bi. Organisation bi normal. Li ma leer te leer moom mooy ku ñëw di nga lekk.
Incha Allah.
Déedéet, Cheikh Baye dara ndaw.
Dëgg la.
Te nag ni nga waxee ne da nga ko wax rek ma ree, ndax kër gi nit mi dina bàyyi toll kër gi rek leen naa lekk xadar sa kër nag sa kër fii rek la, amul feneen.
Dëgg la.
Moo ko ñaanoon magam di góor gi nag, Alaaji Abdoulaye.
Ndeysaan.
Mu jël cër boobu jox ko, kon wàññiwu ci dara. Macha Allah, ñii kuñ may nga doyal, yàlla nañ ñu tibbal.
Amiin amiin waay.
Yàlla leen ñu tibbal ñun ñëpp.
Amiin waay, amiin waay.
Ku ci nekk Yàlla nga cëru ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim.
Amiin waay. Radiyallahu anhu.
Ñun de man sama wàll xam naa ne man fi ma toll la ñëpp toll rek, ndax ñii sax ñoo ma gën a pegg.
Te yokkute rek lañ ci am.
Dëgg la.
Waaw, ñii
At bu nekk nag luñ ci def rek ñun
Te ci tooga danaan man la gën a bëgg.
jeex na ñii.
bu déwénee ñu yokk. Cheikh Baye loo dugal si këram gii déwén nga am lu ko ëpp.
Wallaay wallaahi,
Ñaanam nag moom ci saasi lay dal.
waaw dëgg la.
Dëgg la.
Cheikh Baye bu la ñaanal léegi mu dal léegi.
Ah, maa ci xam dara.
Man loolu moom xam naa ci dara.
Wallaay wallaay dëgg la, dëgg la
Waaw,
Te li gën a jafe ci nit la mel.
de.
waaw,
Fa oyof te du fanq nit.
Kum gis ci ñun dangay naan Cheikh Baye man rek la bëgg.
Man la gën a bugga. Waaw nga ne man.
Su kii ñëwee ne man Cheikh Baye man rek la bëgg.
Waaw, macha allah.
Macha allah. Ñun daal gudd fan lañ koy ñaanal ak wér gu yaram.
Amiin.
Cheikh Baye daal ndawalu guddi la, ku làmbu rek daj defe na yaa moom.
Ndeysaan.
Ñaanal waa kër gi yépp
Ndeysaan.
Ñu koy ñaanal Yàlla daal fanu gudd rek, ànd ak wér, añee liggéeyu ndeyam.
Amiin. Amiin. Amiin.
Yaayam liggéeyal na ko dem ba tey ñëwagut. Kon nag ñu ñaan Yàlla fekke ak tal.
Amiin.
Yen bii Yàlla na ko Yàlla inal ci daraje Rasulullaay, ñu fekke ko ñun ñëpp te tal ko.
Amiin. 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 Amiin yaa
Cheikh Baye daal luñ ciy wax moom du xama jeex moom. Xanaa dañ ciy jàpp
Ëtt bi nag liberté gi ñu fi am nii ak jàmm ji fi am yëpp maire yi la rek. Waaw, dañ fi am nag jàmm. Néeg boo dugg da ngay tëdd ba sa xol sedd, lekk dana la fa fekk, naan dana la fa fekk. Ku dugg ci biir néeg yi rek boo demee fi da ngay fekk yëpp ñu nekk en l'aise. 10 heures soxna si ala papa Adi la woon, kenn gënu ko, macha allah, kenn gënu ko. Gambien yi ba may ànd ak ba may tase ak ñoom fii boobaak léegi mat 20 ans sa saalam ba saalu 10 heures leen daan tëdd.
boobu côté bi saal bu mag moo fi nekk. Saal bu mag moo fa
Ndeysaan.
Ñoom ni ñuy ñëwee nii di fa dugg du hasard de.
nekkoon, saal waa Gambia lañ ko tuddee woon sax.
Seeni yaay ak seeni maam ak seeni mag xëy na ñoo fa doon nekk, parce que man mère yi dama daan tëdd ak ñoom foofu. Man boobu man maa ngi toll nii mooy tëdd ak ñoom foofu.
Ndeysaan.
Mère yooyu yëpp dama leen a xamoon te lépp 10 heures la woon.
Ndeysaan.
Waaw, mu jàppale paa bi nag, jàppale paa bi da boolewul dara ki wax. Waaw, xam nga nit ki boo goree da ngay boole patt ak organisé, te loolu moo ko dal, macha allah. Yal na Yàlla bokk jàppale ñu rek.
Yaay
Wax ji moom du jeex.
Sës.
Waaw, du jeex.
Mu ngi noonu.
Wallaay du jeex moos.
Voilà, mu ngi noonu. Xam nga sànq wax ngeen ne Cheikh Baye Hadi kum ñaanal day dal. Sama xel da ci waajuram Cheikh Mamadou Hadi, kooku mooy borom du problème.
Wallaay amul problème.
Waaw.
Kooku kon bu ñuy wax ne Cheikh Ibrahima Niass moom mooy borom solution, Cheikh Baye Hadi itam
Mooy borom du problème.
Papa Ali xam nañ ko bu
wax dëgg Yàlla jël na
Papa Ali mooy amul problème.
baax a baax a baax.
amul problème.
Wallaay loo ko wax mu ne la amul
Amul loo koy wax te wax la amul problème.
Ndeysaan.
problème.
Moom mooy Cheikh Baye Adi mii nag.
Ku mooy no stress.
Moo kay balay mooy no stress. Moo tax ñun dañuy xappi.
Moom suma papa ñoo daan ànd di gàmmu ji Amérique.
Ah ah waaye
Waaye lam def Amérique ba léegi mu fa.
ndeysaan.
Ba tey lam defam fa, lam fa wax tam am fa.
Macha allah.
Ba tey moom la xale yi di wéyee foofu.
Papa Ali dañu àndandoo moom ñëpp réccu wuñ ko.
Waaye ñu ngi koy ñaanal rek.
Kenn rëccu ko ci nag.
Kenn réccuwu ko. Man de sama ñoom papa fee ñu dëkk ca Cubbeen, fañ dëkk dañ leen di ñee, dañ naan ñii da raw nañ. Mboolem ku ànd nag Cheikh Mouhamadou Hadi dëkk Cubbeen, macha allah, ci kaw rek lañ la seen. Kenn desu ci ginnaaw te lépp mooma.
Dëgg la.
Yàlla na Yàlla yokk leeram tas ñu si
Amiin.
Imam wax na ko démb.
barkeem, Yàlla na Yàlla fayal ñu ko.
Imam nee na famille bi nga bokk,
Xam nga ne ànd bi
Gudda fan rek lañ koy ñaan.
bu dee yow dong yaa ci taalibe Baay, kenn du la ci tane.
Wallaay
Wallaahi
Koo ci tane ba di ko dimbale,
Ma ne ko gudda fan lañ koy ñaanal.
xam nga ànd bi dafa rafet.
kenn du la ci tane.
Dëgg la.
waaye waxati ko.
Waaw, loolu moom imam moo ko wax. Imam moo ne famille boo gis ka
Ma ne ko gudda fan lañ koy ñaanal.
Ah
cay taalibe Baay
Ah,
ah
bu dimbalewul kenn du ko dimbale.
kenn du ko dimbale,
Wallaahi.
Ma ne ko
macha allah, ak a
Kon
gudda fan lañ koy ñaanal.
nekk
Yal na ko
waaw kay.
amin amin yaa rabbi,
Yàlla may. Yal na bum rëccu dara ci àddina.
Amiin
Yal na ko Yàlla yokka
amin amin yaa rabbi.
amiin amiin.
baawaan. Wàcce barke bi yëpp si njaboot tamit moom tamit.
Amiin yaa rabbi.
Xam nga ne lii nii dafa neex.
Toog ba gis ay set si taat.
Yaay baay xool, yaay baay maa ngi koo ñaanal.
Lii nii dafa
Suma caat laa ko jox, jox ko Cheikh Baye, mu amee ko amee bu rafet, gën ma koo bugg a man mi ko jur.
Waay ndeysaan.
Téye ko téye bu rafet ba léegi daf ko yóbbu ci internat ba nekk Dakar pour mu jàng fa.
Macha
Maa ngi koy sant di ko ñaanal moom itam, yal na ko fi Yàlla yàggal, yal na ko Yàlla yàggal ci kër gii, yal na ko fi Yàlla yàggal.
Allah. Amiin amiin.
Ñii tamit ay nit ñu baax lañu, parce que waaw, si nga seen cër yi muy cër bi ñu ma jox nii, yelloowuma ko, moomuma ko,
Waaw, sa gaay.
Kay yaay borom.
yaa ko moom de, yaa ko moom.
yelloowuma ko, moomuma ko, mais dañ ma ko jox.
Ndeysaan.
Yaay boroom de.
Ñii ku leen gën a baax Yàlla bind ko, ñii ku leen gën Yàlla bind ko, parce que nag Cheikh Baye kenn du ànd ak moom di bon nag.
Dëgg la.
Moo tax man su ma leen gisee ñu ànd ak Cheikh Baye rek, mais damay am cofeel ci ñoom.
Ku am baax mooy may baax.
Yàlla waaw, ku am baax rek mooy maye baax, lay dëgg la.
Maanaam mbiri
Ndeysaan.
Waaw, Yàlla na Yàlla yàggal ànd bi, Yàlla bu ci seytaane am yoon,
sëriñ Hadi ci boppam moo doon kéemaan.
Amiin.
Yàlla bu seytaane am yoon ci suñu ànd bi. Lépp lu ñu yóotu pour dimbalee ko Cheikh Baye ak suñu bopp, Yàlla na ci Yàlla jàppale ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim. Kontaan rek lañ def, kontaan lañ def.
Jërëjëf.
Alhamdulilah, ànd bi seen ànd bi ànd ngeen te Yàlla tax. Ànd te Yàlla tax rek mooy sax. Seen ànd gi Yàlla bu ko dara yàq.
Amiin.
Kenn ku ne li nga fi indi yal na Yàlla xutalal la ko.
Amin yaa rabbi, amin, amin, amin yaa rabbi, amin,
Yàlla fayal ñu suñ papa ji Cheikh Adi Ibrahima Niass. Ndax Cheikh Baye Adi Mooy suñu cër ñun, man sama yaay ak sama càmmiñ ci gaañu Alaaji Njaay tuddee na ko doom sax. Ñun kër gi dañ fi am cër. Sama rakk yi ne ci kanam maa asu xame ko xame bu rafet ba ni xam ku koy xam. Léegi li may ñaan daal Cheikh Baye, yal na Yàlla lafal ko cat, yal na Yàlla may ko fan nu gudd moo xam ne wér gu yaram, yal na Yàlla may ko wér ak kàttan. Xen bii gis na waaye yal na Yàlla oyofal kenn ku nekk fi jiyee ko ne daal Yàlla nga yokk ba yëg na yokk barke Seydi Wujud salaam.
Jigéen kër Serigne Hadi daal la ngi nii toog.
Ok, waaw.
Sànni.
Jarbaatu Cheikh Baye lañ. Suñu yaayu Njéeme Ndaw la. Ñu fekk ko kër Cheikh Baye, kër Papa Hadi. Mu bëgg Papa Hadi, ñu dund ci, màgg ci, gis cofeel gu mu bëgg Cheikh Mamadou Hadi. Mu ñëw nag Cheikh Baye, lu ñu wax rek sama yaay, lu ñu wax rek mu ne Cheikh Baye, lu ñu wax rek mu ne Cheikh Baye. Macha Allah, ñu jógee Dakar nag ñëw di koy di leen ñaanal Yàlla, ñoom ñëpp, ñi ñëpp sama yaay lañ.
Dëgg la.
Yàlla na leen Yàlla jàppale ci barke Baye. Lépp luñ si Yàlla nañu ko Yàlla may.
Amiin.
Yàlla yàggal fi suñu sëriñ bi ci barke Baye ak Baye. Kontaan nañ kono, kontaan nañ trop si moom, macha Allah. Cheikh bi dafa bëgg ñëpp, ku mu gis xàmmee la, ku mu gis di la ñaanal Yàlla. Yàlla na fi Yàlla yàggal te wéral ko te barke njabootam ci barke Baye.
Aïcha, gërëm nañ ko, sant nañ ko, di ko ñaanal Yàlla.
Mooy ñaareelu Cheikh Baye Hadi.
Waaw, mooy ñaareelu Cheikh Baye Hadi. Ñu di ko wax Aïcha. Moom ak moom ñaari bant, ñaari bant, Yàlla ci Yàlla teg loxo. Yàlla may ko njaboot gu bëri te barkeel. Cheikh Baye daal Yàlla na toog ba du namm dara. Yàlla na toog ba léppam barkeel ci barke Seydina Muhammad. Keroog dafa ma fekk ba Koungheul, ñëw ba sama ëtt ba mu tëdd. Te borom kër yu baax yaa nga Koungheul, borom étage yaa nga Koungheul, waaye mu ñëw ba sama ëtt ba ne ma jéema lan la ma fii. Ma lala ko man laa mu jaaxaan tëdd. Lu ma ko jox doy na ko, lu ma ko moom la lekk, lu ma ko jox moom la naan. Fa ma ko lala fa la tëdd. Xeebu ma. Yal na ko Yàlla barkeel, Yàlla yokk ba mu yëg ko. Xale la nag ci suñ kanam, waaye du xale ci suñ kanam, ndax nag ba muy jàng ñun ñëpp la ñu fekk. Waaye nag ba yaayam sag ba mu ko yebaloon, macha Allah, delsi na ak jàmm. Waaw, te mu ñu delsee ku nekk ku sa doom delsee woon nga kontaan.
Macha Allah.
Ñu daal kontaan nañu.
Jërë ngeen jëf.